Man mii de Ousmane Sonko, candidat la ci élection présidentielle 2024, incha Allah. Bu ma ci génnee ndogalu Yàlla, dama naan bu ko sama parti nangoo, parce que dama bokk ci parti boo xam ne dafa am nu muy doxee. Wax naa leen li ñu war a def, waaye su ma ko daaneel dinaa leen wax nag li nga xam ne mooy ay pexe yoo xam ne ñu ngi koy fexe subaak ngoon, guddeeg bëccëg, pour essayer dal suñu kaw ak pour essayer bloquer, yàq projet bi nga xam ne ñu ngi ciy liggéey boobu ba léegi. Yàlla def ci lim ciy def. Nee nañu xañ nañu léegi Ousmane Sonko immunité parlementaire. Donc saa su génnee di wax, dañoo am seen benn laboratoire boo xam ne kàddu gu ne ñu ngi koy saytu pour ban kàddu la ñu mën a wëlbati dem tribunal pour am diffusion de fausses nouvelles wala diffamation. Parce que xam ngeen lan moo yitte bi? Du jàpp Ousmane Sonko tëj ko kaso de, ndax Ousmane Sonko biir kaso moo gën a nekk xal nag Ousmane Sonko ci biti. Du loolu mooy seen problème. Seen problème mooy nu ñu fexe ba am benn condamnation, même su dee au sursis, pour que Ousmane Sonko dootul nekk candidat en 2024. Moo tax ma ne kenn ku nekk ci militants yi ak militantes yi na fagaru, waajal boppam, parce que Macky Sall waruñoo ëpp fulla.